Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo ak moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al habib salaatan yatajalla biha Rabbul qarib fi hadrati taqrib fa nafuusu min kahdihi al asfa bi awfa nasibin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen ci leeral ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habib. Allahumma, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay boroom tur yu rafet yi, yaay boroom melo yu rafet yi, soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Kon baatub allahumma yaa allahu rek lay taxawale. Yàlla nga julli, Yàlla nga julli, te julli Yàlla mooy ci ab yonentem mooy di ko tagg ca almalaul aala, ci sunu sang nga xam ne mooy sangub mbindeef yépp, waaye mooy Muhammad alhabib, mooy ki Yàlla sopp, mooy mahbuban inda Allahi. Salaatan yatajalla biha Rabbul xarib, di ñaan mu doon julli goo xam ne nii dafay jooxe jëm ci tajaliyallah, te mooy Yàlla feeñu ci yërmandeem ak ñewantal. Ar Rabbul xarib dafay junju jege gi sun borom jege jaamam yi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid fi xadrati taqrib, ci maqaama boo xam ne mooy al mashhadu ruux yi, nga xam ne jaam bu fa agsee day jege Yàlla lool, jege goo xam ne jege gu xaas la. At taqrib mooy ñu dugal jaam bi ci daairatul qurbul ilahiya, martaba la bopp waa ahlu tasawuf dañ fay àgg. Ni mu rotee ci xadis: wala yasaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu. Mu teg ca fa nafuusu min kaxsihil asfa bi aw fa nasibin. Kon ñu texe, ñu am texek ruu ak texek goo xam ni dañuy naan min kaxsihil asfa. Alkaxsu xuna ramsun li saraabi ruux yi, rams la ci naan goo xam ne ruu moo koy def, ay kaasu leer. Lañ ci jublu nag mooy al ilmu laduniya, wala feeñu gu goo xam ne dafa aju ci cofeel ak xam sun borom. Kon fa nafuusu min kaxsihil asfa, naan la goo xam ne naan gu set la, naan gu set la ci faydu ruux yi. Waaye ñu am kaas, ñu kaas boobu nag ñu am ko ci bi aw fa nasibin, ca cër la, cër ba gën a mat, ba gën a duun, ba ëpp barke. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kon it julli googu nalaw ba ci ay ñuñam ak i saxaabaam, te nga sëlmal ci moom, te nga dolli ko wóoru wóolu. Kon ñaan gu am salaatu gu am solo, siixa bu am solo mu ngi nii. Képp ku bëgg am ak jege Yàlla, dugg ci xadratu taqrib, del sikkar salaatu gi 14 33 66 92 114 129 158 166 313 ba 1000. Loo ci mën a saxal, saxal ko. Salaatu gu am solo la, salaatu gu am doole la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.